Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa jamaat al islah bayna naas, ñu leen di ziyaara, macha Allah. Indi mbokku mi audiowam bi nga xam ne bu am solo la ci mbiram doomu njaaloo. Xam naa ne lim ci wax rek daal, man mooy sama wax, mooy sama mawqif man. Bal sax loolu laa gëm ne mooy al arjax. Waaye ndax doomu njaalo bi kiñ ci namm moom mooy ki ci juddu wala ki nga xamee ne moom moo koy def? Te it Alquran daf ne wala tasiru waasiratun wisra uxra. Moom mi nga xam ne ci njaaloo la judd, lu ci yoonam? Moom defut benn bàkkaar ndax moom indiwut boppam. Te it kooka moom loola ñu def yoonam new ca. Kon defe naa ne bu fekkee nga xam ne def nañ ne duwut kuy donnu baayam ci yenn wax yi, budul nga xam ne baayam iqraar ne moo ko jur, te it islaam def ci moom xadd bi ñu war a def ci moom ba pare, su boobaa kenn mënatu a tere mu donn ko. Ki ne maa jur doom ji, nga xam ne islaam ay àtte mu nangu, buñ ko waree caw yar ñu caw koy yar, kon doom jooju dañ koy aj ci baayam par force, day donnu. Ba pare it su fekkee nga xam ne daf ne maa jur doom ji, waaye amul benn àtteb islaam buñ mën a taxawal ci kawam, te moom bañut ko, bu amoon ko it ba tey doom jooju day donnu. Waaye nag su dee nga xam ne yooyu yëpp amut ba islaam xañ ko donnu ci waxu yenn borom xam-xam yi, ñu continué waat ñu ne néew na muy def lu baax. Li ci gën a not daal ci wax jooju du dañoo namm ki nga xam ne moom mooy doomu njaaloo ji, ne moom mooy ki dut baax, waaye ki dëkkee njaaloo, ki nga xam ne moo def njaaloo ki. Kon doomu njaaloo jaam la rek ci jaami Yàlla yi, comme li Cheikh Abdullahi Diag wax, su gëmee Yàlla dee ci ngëm Yàlla, kenn la ci jaami Yàlla yi rek. Bu ko defut ba tey it kenn la ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñàkk naa def li ko war. Man nag wax jii may wax ci ne doomu njaaloo du wut ki ci juddoo lañ namm, waaye ñu ngi ci namm kii njaaloo. Maa ngi lay delloo yow mi nga xam ne yaa may déglu ci tafsiru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, Riyadu Tafsir, ci mujallad 6, juróom-benn lu xaaj bi, ci suratu Nuun wal Qalam. Boo demee foofu noonu ci paas 206, xam naa dinaa ko foto sax dugal ko, ba nga xamee ne mu ngay wax ca saay-saay boobu noonu di wax wala tuti kulla xallaafin mahin, bi muy wax ci kooku, te kooku moom mooy Walid bun Mughirata. Walid moomu bun Mughirata, bi ko Alquran di melal, di ko melal, di ko melal ba yegg ci utullim baada zalika zanim. Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax foofu, indi ay hadis ne laa yadxulul janna waladu zina wala waladahu wala walada waladahu. Hadis boobu boo xoolee ci numéro 1 bi mu ngi wax ne li Ibni Najaar an Abi Hurayrata ci Kanzul Umal, foofu lañ ko jëlee, kitaabul xuduud. Ba tey mu tegaat ci beneen xadis bi mu ne warada wa warada Wala du zina charru salaasati, doomu njaaloo xay ñett la, wala mooy xayu ñetteel, xayu ñett. Mu ne charrun min ummihi wa abihi. Qaalat Aïsa wallahi xayru salaasati huwa lam yafal shay. Ma maana waladu sina saru salaasa wa huwa lam yaktasib jarima, wala si iktasaba al jarima in istaghfara Allah ghafara lahu wa in taaba taaba Allahu alayhi wa huwa lam yafal shay'an. Baay wax loolu ba pare indi waxu Seydina Cheikh bi ne wa cheikhuna yaqul waladu zina ma lahu ila naar illa isa xasala lahu tathir min ahadi al akabir al xalifatu an illahi aw al imamaani naibaahu, hakada yaqulu cheikh. Waaye mu teg ci nag ba mu waxee loolu ba pare mu ne ixtalafa al ulama fi hadha al hadisi ma maana waladu sina sarru salaasa wa ma lahu ila naar. Gis nga ñaari wax yi, waa maana waladu sina sarru salaasa, loolu hadis bi la, waaye wa ma lahu ila naar ko waxu Seydina Cheikh la. Mu ne loolu luy maanaa mi nag, mu ne qiila maana waladu sina al mukathiru min hasihi al faisha kama yaqulu li kathiri al xarbi al batal al muharib daiman waladul xarbi li kasrati xarbihi azzaani li kasrati zinaahu yuqaalu lahu waladu zina, ay ka annahu ma wulida illa li haasa al amal. Fa ala haza laysa al muraadu al waladu alladi lam yaktasib jarima, wallahu la yazlimu nnaasa shay'an, wallahu la yuslimu nnaasa shay'an. Fa ala haza wa huwa saxiix anna walada sina abdun min ibadillahi, in amala salihan fa huwa abdun salih, wa in amala shay'an fa huwa abdun sayyi. Wa qalla an yuwaffiqa fi amali salih fi ma juriba. Lii la ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ne bi ñu waxee ne wala du sina saru salaasa, mu ne Aïcha dafa wax ne déedéet, gëñ naa ci, maanaam gëñ naa ci Yàlla ne kay xanaa mooy xayru salaasa. Dégg nga, ndax moom defu dara. Kon luy maana wala du sina saru salaasa, doomu njaaloo moo gën a yées wala mooy ki yées ci ñett ñi. Mu ne loolu te moom waa ji deful dara ci ñaawteef. Ki def ñaawteef bi bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko, bu tuubee Yàlla nangul ko tuub, te mooy ki njaaloo di way juróom yi. Moom deful dara. Suñu seex, suñu sëriñ, mu ne sëriñ bi, suñu sëriñ Seydina Cheikh dafa wax ne doomu njaaloo daal amul dara lu dul safara rek, lu dul nga xamee dafa xam ak laab ak laabal gum xamee ci kenn ci kilifa yi mag yi, xalifa bi wala ci Yàlla, wala ki nga xamee ne moom mooy ñaari imaam yi nga xam ne ñoo koy wuutu. Mu ne ni lii de la Seydina Cheikh wax, waaye nag boroom xam-xam yi wuutee nañ ci maanaam hadis bii. Luy maanaam doomu njaaloo mooy ki yées ci ñett ñi. Mu ne ak luy maanaam amul dara lu dul safara. Mu ne wax ne waxeef na ne maanaam doomu njaaloo mooy ki nga xam ne mooy ki bëril def njaaloo ko def ñaawteef bii, comme nit ñi waxee ki bëril xare nekk jàmbaar di xeex lu bari di ko tuddee wala dul xar bi, doomu xare, ngir bëri xareem gi.
Mu ne kon kii njaaloo ngir bëril ak njaaloo gim bëril njaaloo moo tax ñu koy wax doomi njaaloo wala du zina. Mu ne dafa mel ni kooku dañ koo jurun, maanaam juruñ ko woon lu dul rek mu nekk di jëf-jëf ju bon ji moo tax ñu tuddee ko doomu njaaloo. Mu ne kon ci lii ngay xamee ne liñ namm ci doomu njaaloo ji duut doom ji ci juddoo, ndax moom defut benn bàkkaar te Yàlla du tooñ nit ñi ci dara, dooñ kenn dara. Kon ci lii wax ji mu ne lii mooy li wér, fa ala haza wa saxiix, te lii mooy li wér, mooy doomu njaaloo jaam la ci di ni benn jaam la ci jaami Yàlla yi. Su defee lu baax rek jaam bu baax la, bu defee lu bon nekk jaam bu bon. Na ne néew na nag ñu dëppale ko mu am sansu doon koo xam ne day def lu baax ci li nga xamee ne nattoof na ko ba gis ne mooy li wér, maanaam li gën a bari muy am. Kon firiwul ne lépp, waaye nag néew na, kon danay am incha allahu taala. Ma photo pass bi indil ko incha allah. Pass yaa ngi noonu, defe naa leer na. Kon yaakaar naa ne moom wax dëgg Yàlla même Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu leeralal nañu mbir mi leer goo nga xam ne jàpp naa ne daal leneen luñ ci war a teg daal xamutu ci di jéem a xëcc dara ak lenn. Seydina Cheikh radiyallahu anhu wax na li mu wax, Baye Niass moom nii la waxee ne lii mooy wax ji te lii nee na lii mooy li wér. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Sama sëriñ, maa lay nuyu di la ziyaara baax, macha allah. Sa paas yi nga indi seen nga baneen kii bi sax gisoo Cheikh Ibrahima indi ko, même Seydi Hadji Malick, ndax bee bu nee doomu njaalo rek li xel di njëkk a jàpp mooy ki nga xam si ni moo judd si njaalo. Moo tax yeneen yi nga xam si ni maanaam yenn la borom xam-xam yi wax sa boobu daanaka siiwul, mooy ki njaalo njaalo gi. Moo tax Cheikh Ibrahima indi ko di ko xamale, waaye ba léegi gisoo ko mu ni mooy ba léegi attewu ko de. Xoola dañuy ixtilafal wala ma borom xam-xam yi dana wuute si maanaa xadis bi. Noonu nga ko jàngee, noonu la ko Seydi Hadji Malick jàngalee tamit, maanaam si kifaaya daana am ñu ko taawil ni mooy kii njaaloo, comme ni ñu waxee wala du zina, ñuy wax waral du xar bi nangam nangam, ala kulli haal. Waaye yéen xam ngeen yëpp bu ne ibnu zina dañ ko sib si njaalo, si imam ibnu zina, xam ngeen ni kat na mun sa kay njaalo nag, waaye ki judd si njaalo lan sa na nag si fuqahaa yi. Kon ñoom amuñu problème si dugg sawara ge ak mbonteem, waaye kan la? Ndax kin njaalo la wala kin njaalo mooy doomu njaalo bi, wala ki def ñi def njaalo gi? Foofa la ñuy teqalee diggante bi gaa yi. Waaye Alamin nag macha allah, même li muy contour boo demoon bu fekk danga koo yan ci kii njaalo sax, ah da koy weddi, maanaam da koy weddi, ndax moom li muy wax ak li ñii di wax bokkunu. Ixtilaaf boobu rek la wax, waaye ñoom ba léegi kenn jëlu sax ni lii. Xam nga nit kiy jàngale rek soo waxee da nga indi macha allah lay ziyaar baax. Waaye téere bi la maa ngi koy sàkku di la jaajëfal. Lii boo demee atee si safatu tafasir, safatu tafasir boo fa àggee danga ko fa fekk bi mu firi laay ji utullin ba'da zalika zanim. Waxaat na wax jooju, nee na wa innama dumma bi dalika, dan ko ŋàññi si loola, li anna nutfata naka toqantalu munniyu isaa xabusat bu sobewoo, alxabusa bu sobewoo bu bonee, xabusal walad doom ja dafay bon. Ba léegi nii de ñoo ubbi wut benn porte sax buñ ko mën a laabalee. Cheikh moom ubbi porte boo xam ne fa la mën a laabee ba baax. Gaa yi moom inna nutfata isaa xabusa xabusal walad. Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ñoo lay ziyaar baax. Li mi ngi si safatu tafasir. Sa boo demee si waxu Cheikh Ibrahima bi fi mu daanelee, xoolal lim daanelee waxam ji rek moo lay wan gravité bi nekk si doomu njaalo ak li ko topp ba Cheikh wax waxam ji loolu, wax ji waxam ju rëy jooju sawar rek moo ko ñeel. Cheikh Ibrahima xoolal fi mu daanelee wax ji, Nee na waqal la, waqal la néew na, néew na mu dëppoog fii amali saalihin fii ma juriba, li nu nattu sa gis ko doomu njaalo di def def ju baax, loolu lu néew la. Xoolal loolu, lii mooy gravité doomu njaalo bi. Lii da li tax doomu njaalo moom maanaam muy def lu baax néew, def lu bon da koo yomb. Lu tax loolu day tekki li borom xam-xam yi wax anna nutfata isaa xabusat xabusal waladu, am toqantal mëni yu bu bonee bu sobewoo doom ja day sobewu. Moo tax doom ja si loolu rek lay dox, ndax kullu shay'in yuraddu ila aslihi. Waaye lii Cheikh Ibrahima wax yëpp, ixtilaaf bi bu dox ci borom xam-xam yi diggante wala du zina kan la, ndax leen seen nam wala du zina ki nga xam mooy doomu njaalo ba wala ki nga xam si nii mooy ki njaalo. Xam nga dañuy wax ibnu sabil, doomu yoon sa loolu liñ seen nam kii tukki. Kon boo xam ne ibnu zina mooy koo xam si ni mooy njaalo njaalo gi, wala ki nga xam si ni moom lañ ko def, kooku ab ixtilaaf la. Waaye moom mawqifam sax gisuma ko fi, mawqifam gisuma ko fii. Kiy tafaasir wala kiy jàngale wax naa day yàgg di leeral, day yàgg di leeral. Macha allah, macha allah. Moo tax paas bi sax bu ma ko gisoon si laay ko gën a mën a topp bu xam lan mooy muraadu Cheikh Ibrahima si lii. Waaye paas bi dafa xaw a lëkk kii sa nim kiyee dagg bi, dagget bi nii ak ni mu ko tëralee dafa neex ta kii. Incha allah ñoo leen ziar baax.
Sëriñ bi maa ngi lay ziara. Mawqif Cheikh Ibrahima Niass kay leer na ci wax ji bi mu la waxee ci ixtilaaful ulama ci mbiram doomu njaaloo mooy kan, ba mu ne fa ala haza wa huwa saxiix. Kon kay moom loolu moom mooy lim saxal, moom mawqifam moo di ne doomu njaaloo ji nekkut ki nga xamee ne rek moom mooy di ko jaay jàppee ko ci juddu. Moom buñ ne njaaloo rek mooy kii def njaaloo gi. Su ko defee nag mu teg ci nag ne kon anna walada zina abdun min ibadillahi in amila saalihan fa huwa abdun saalih wa in amala sayi'an fa huwa abdun sayyi. Kon kay leer na. Bu dee waqal la googu nag loolu weerante wuñ ci, loolu weerante wuñ ci, ndax su ma fàttewul ci rimaax Seydi Cheikh Omarul Fuuti Taal mu ngi fay wax ne en général koo fekk muy bañ yonent rek, maanaam alu bayt rek, fekk na ne kooku du doomu yoon. Xam nga loolu rek doy na musiba. Waaye nag su dee lu néew rek la ñuy seet, Yàlla nee na wa qalilu min ibadiya shakur. Xanaa kon dañuy jàpp kon jaam yi yëpp rek ne kon kenn baaxu ci. Néew ak mbir terewut mbir ma di xam, ndax Yàlla bind jaam yi yëpp, te xam nga ne moos ñi ko weddi ñoo gën a bari fuuf ñi ko gëm. Xanaa kon day firi ne kon ñi ko gëm kenn baaxu ci, ndax comme que dañoo néew rek. Même ñi gëm tamit gannaaw gi ñi gëm te dëggu ci seen ngëm di ko sellal niñ ko waxee, ñu néew lañu, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Xanaa kon ñuñ dañuy wax ne kon ñoom baaxuñ, comme que dañoo néew. Mbir mi werante wuñ ci kooku dana def lu baax wala du def lu baax. Ñëpp d'accord nañ ci ne kooku moom boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne néew na nga gis ko mu doon ku baax. Waaye nag néew ak mbir terewul mbir ma am. Day gis ko nga xam ne dañ na du doomu yoon, te wallahi jikko yu baax yam làmboo kuñ takk ci sëy bu dagan bu wér, bari na ñoo xam ne làmboo wuñ loolu. Comme ni ngay gisee kuñ ne kii kuñ takkale ci sëy bu wér ci la juddoo, mu yore jikko yu yées yu bon yoo xam ne doomu njaaloo bi juddu ci njaaloo melul noonu. Kon nag su boobaa waxu Seydina Cheikh bi dañ koy mën a xenu ci ne almuraadu ci wala du sina liñ ci namm mooy ki nga xamee ne moom mooy njaalokat bi, ndax kooku dëgg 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 moom lañ war a laabal, parce que moom mi nga xam ne moo romb mboolem xuduudi Yàlla yi, rusut ci dara, ragalut ci dara, ànd ak Mboolem xéewal gi ko Yàlla jox, ndax xéewal ëpp jëmm, sa jëmm yëpp nga ànd ak moom dem defi njaaloo goo xam ne jëmm ji yëpp a ci bokk taq, bët taq na ca ba pare, làmmiñ taq na ca ba pare, ñoom ñëpp ñu ànd bànneexu ca. Waaye kooku kay dëgg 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 nag mooy doomu njaaloo ji. Kooku dëgg mooy ki xaajoo ñu laabal ko. Kon waxu Seydina Cheikh bi dëgg moo di ne ki def njaaloo gi, kiy def njaaloo gi, kooku moom mooy ki xaajo ku ko laabal. Mais ki ci judd kooku moom lum ci doo, kooku lum ci doo. Ndax tey bu fekkoon nit ki dafa njaaloo ba pare te doom judduwut ci, léegi après soobaa léegi day lu ñuy wax moom moomu njaaloo comme doom judduwut ci. Ndax gannaaw doom judduwut ci rek kon moom njaaloom googu noonu du problème. Nam mel ca bu ci doom judduwut noonu la mel ca bu ci doom juddoo. Doom ju judd ci defut tus, wala tasiru waasiratun wisra uxra, Yàlla wax na ko. Kooku lu ci yoonam, defut dara, kooku jaam la ci jaami Yàlla yi. Su fekkee nag nga xam ne mbonuk li ay way juróom yi def taq na ko taq gu day nii, tax na mbaax jafe ko, mais teewul jaam la ci jaami Yàlla yi. Kon kay ndéem moom mu ci duwul dara la loolu topp, kon xanaa war nañoo jël nag baabul awlaa ki nga xamee ne moom mooy ki nga xam ne moo ko def kon.
Sama sëriñ, maa lay ziyaara baax, macha Allah. Déedéet, duñ ko si mën a yan noonu, ndax Seydi Tayib As-Sufyaani mi ko njëkk a firi, moom mi jël wax ji njëkk koo firi, moom yéena ko si kooku, yéena ko si ki nga xam si ni mooy def mooy njaalo gi, waaye doomu njaalo bi la ko yan. Dem na ba wax ni ñooñu moom Yàlla da leen di xiirtal, macha Allah, ak maanaam jëf ay ñaawteef. Sa loolu Cheikh Ibrahima sax da koo leeral. Doomu njaalo nee na ni néew na mu def lu baax, jëf ju baax, kooku du ko bon, kooku ku bon la. Koo xam si nii sa waay yow soo si juddoo mënoo def lu baax, nga ni kooku war nu koo laabal. Mbir moo xam si ku sa judd lu bon rek, lu bon moo sëpp. Sëñ bi, xool li ngay waxee wit waxu Cheikh Tidiane Seydi Tayib Seydi Sufyaan mi ko njëkk a firi, firee ko noonu.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay ziyaara. Waaw, Seydi Tayib Sufyaan yi kooku am na sañ-sañ wax li mu dégg, am na sañ-sañ wax moom li mu dégg. Xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima Seydina Cheikh Dina dafay wax ne masala moo xam ne ijtihaad la, te mooy lan nas sarix waddut ca ba ne lii la, kooku kenn mënut te indi benn mbir ne lii rek la, ku ko topp nangam nangam nangam. Kon moom bu ko neexee sañ naa ne moom noonu la ko déggee, mais mënta yàqal keneen mu déggee ko neneen, mënta yàqal keneen mu déggee ko neneen. Te lii nag moom lu wér kàng nga ci rot. Léegi nu ñuy def wala tasiru waasiratun wisra uxra, firil ma loolu. Léegi moom luñ koy def, nuñ koy def? Ippi it bu fekkee nga xamee ne comme li nga wax ne maanaam moom duut koo nga xamee ne mën naa def lu baax ba tey, kon leerlal ma wa qalilum min ibadiya shakur, loolu noonu ñoom ana ñoom lu leen tere mën a def lu baax? Xanaa kon ñoom tamit kenn ci ñoom baaxul rek buñ attee noonu.
Sama sëriñ, maa lay nuyu di la ziyaara baax, macha Allah. Waaye wala tasiru waasiratun wisra uxraa lu muy firi? Kenn du yanu sa bàkkaar morom. Ku la wax doomu Jaara daa yanu bàkkaar, ñoo la ko wax. Gaa yi si wax yëkkay li ñu wax ni isaa xabusat nutfata xabusal wala doom ji kay moo ñëwut jaar fa bàyyam jaar di bon ak mbonteem lañ ko yan, waaye yéenu ko mbonte kenn. Bu ñëwoon baax kay mu leer. Waaye sëriñ Cheikh Ibrahima nee na mu ñoom ak baax yombu leen, doo si gis kenn ku baax, maanaam wala baax néew nañu dëppal leen ko lool ba sa néew gi sax. Est-ce que al yujadu ndax dañ ko gis? Macha Allah, moom boo ko gisee si sax macha Allah.
Teet bay waxut ne du xam de, daf ne néew na rek. Te it moom defut bàkkaar di bañ koy xen benn bàkkaar boo xam ne yow juddu yow nit ki mooy tànn moom fu muy juddoo. Kon ban bàkkaar la def ci loolu? Yow ban bàkkaar la doomu njaalo gi def ci loolu noonu, ci sosu gi mu sosolu ci yoonam? Lan moo ci yoonam? Yow gisuloo yow saaqulaay taala ñoo xam ne gis nga ne sëy bu wér lañ juddoo, te jikko yañ yore xam nga ne lii gisoo doomu njaalo sax bu ko yore ba moy wut. Bu dee gisoo ko, man gis naa ko. Waaye sëñ bi yow tamit bàyyil sa yu kenn xamut yi waay.
Xam naa ni maa ngi yemani foofu, ndax gaa yi ak jaawale dafa am si yéen. Jaawale gi lan la? Jaawale gi du affaire yanu bàkkaar. Jaawale gi mooy doom ji cosaanam bu bon ba mu topp, baayam def lu bon mu ñëw topp sa. Sa ñu ngi ni wax ñëpp tiiri tafasir yi boo àggee ñu ni isaa xabusal isaa xabusati isaa xabusat isaa xabusati nutfatu xabusal waladu. Su mën nii boo sobe woo doom ji sobewu. Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo wax moom nee na néew na nga fekk ko jëf-jëf yu baax. Loo xam si ni ku sa dugg ku sa jaaree lu bon rek, lu bon lu bon lu bon, nee na néew na. Sa néew na gi, néew na gi mooy koo xam ne dañ koy giiñ nga gis si zaahir muy def lu baax nga am xusnu zann si moom, waaye boo ko toppoon bo da nga xam li gaa yi wax de. Jërëjëf, yemay foofu.
Déet sëñ Pape, léegi yow sa àtte bi bu fekkee ci nga bëgg dëgg, kon daal léegi li ma ciy déggee mooy comme nutfa bi moom bu fekkee dafa xabus rek doom ji day ñëw xabus. Kon bu fekkee nutfa bi moom dafa taaxir, bu doom ñëwee day nekk taaxir. Est-ce que léegi continuer wax ji, nutfa bi kon léegi bu fekkee dafa tilim, loola mooy tax doom ji tilim, ndax kon loolu ci ngi déggee ne bépp nutfa boo xam ne taaxir la rek doom bu ñëwee dafay nekk taaxir. Kam min nutfatin taaxirin, mu am doom joo xam ne musiba la, ñaata la, loolu du jeex. Ba sax booy seet loolu fi ëpp sax di nutfa yi taahir yi ñoo ëpp fuuf liñ jul seen meññet yu tilim yee gën a bari fuuf fuuf. Waay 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 waay, ah waay bàyyi waay bàyyi lii waay.
Li am solo rek mooy li borom xam-xam yi wax yi dëppoo ko rek. Andi naa ko si waxu Seydina Cheikh, andi ko si wax Seyd Sufyaani, andi ko wax Cheikh Ibrahim, andi ko si tafsir Jalaalayni, andi ko si nangam. Yooyu yëpp ñu wane ni waa ji moom macha allah cosaan li am na solo. Yow li ngay wax, li Al Amin doon wax ak li Cheikh Ibrahim wax bokkul. Al Amin nee na doomu njaalo ak du doomu njaalo ñoo yem. Cheikh Ibrahima moom li wax moom mooy néew na mu def lu baax, kon kay yemun. Waaye Al Amin nee na ki juddoo si bu mu sëy ak ki si juddoowul ñoo yem. Ah macha allah, kon yéen yaa macha allah. Cheikh Ibrahima sax waxal la googu doomu nit koo xam si ni dafay dox si yàlla, daanaka doo sañ yenn sañ-sañ yi. Moo tax loolu waxee ne olof la sax, loolu gis naa waxal la néew na néew na néew na, fekk sax doo ko gis. Waxal la googu mooy ama musoo ko gis.
Sëñ Pape, billaay wallaay sëñ Pape, yow ko xoromu nga waay. Te bul waxloo sëñ bi lu mu waxut kat. Waaye bàyyi dégg arab mën a wax waxaliilu mu teg ci loolu nga naan ay wax ji ko jiitu nag ci kaw nag. Ah lim la wax nag moom jaam la ci jaami yàlla yi rek, kon kay moom jaam yàlla yëpp a xem. Bu defee lu baax jaam bu baax la, bu defee lu bon jaam bu bon la. Loolu jaami yàlla yi loolu lañ nekk di. Kon kay buñ ne mook jaami yàlla yëpp a xem ñoo xem. Leen la ca topp nag loola noonu sellug nit ñi la ñu wax loola, mais loolu moom duut atte boo xam ne dafa walaabal ci ñëpp. Tama ne atte boobu noonu dama ne la ñaata nit ñoo sosoo ci lool sëy bu laab, nut fa bu laab, ba pare nekk ñu bon. Ak bu yonent di wax ne na ngeen tànnal seen toqantu mën yu ndax waruq desaasa. Waa xanaa boobu noonu kay bu fekkoon nga xam ne sëy buñ takk ci lu laab rek mën nii moo fa ñëwee léppay sotti, kon du jar muy wax lu kon daan moytu leen njaaloo rek, fexe leen balaa ngeen di tuur seen mën yu na nekk fu ngeen takk rek. Loola ay atte yàlla la yu moom. Gis nga diggante mbaaxal ak mbonal, kooku yàllaa ko moom, moo koy def fa ko soob, fa ko soob. Bëri na tey ñoo nga xam ne wóor na leen ne ñoo leen juróon démb ñu naw la, ñu yéeme, ñu baax, ñu sell. Yow mii tey bëgguloo mel ni ñooña parce que nawoo leen, te ñu ngi juddu ci yu laab yu normal. Xanaa kon ñam ak doom yi ngay tudd xanaa kon benn lañ. Nañ bàyyi àtte yàlla yooyu noonu, nañ bàyyi àtte yàlla yooyu noonu. Bu fekkee mënoo tax mil waxu Seydina Seex ci ne doom ji la, kon nag sànni ko ci xur wala kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu.
Man sama kilifa nettalil na ma ne am na diw sàngam moo xam ne jamono sëñ Babacar Si radiyallahu anhu dafa toog bis ne ko sëñ bi man de dama lu ma naqari. Mu ne ko lan tam doon waa ju baax ju yiwe ju sell bëgg sëñ Babacar Si. Ne ko man kat daal ak li may kër kër ci diine yëpp dama dégg ñu ne man daal duuma doomi yoon, te ma dégg ñu ne doomi yoon du dem aljana. Sëñ Babacar Si ne ko ba ëllëgee man may nekk sa baay. Ñu ne waa ji kontaan ba xam léegoo léeg rek boo xalaat rek xam ndax kontaan. Li ma namm ci nett loolu namu ma jublu ci ne kon moo ko tathiir de, waxuma loolu de, donte nit mën na ko ci dégg tey du ma weddi loolu, waaye dama nam pour ne xalil googu noonu làmboon ñëpp, ndax bu làmboon ñëpp ko kon du baax bay bëgg sëñ Babacar Si. Kon jëmmi ñu tathiir ko rek mooy nekk nit ku baax ba pare, te yow mii da ngaa doon nit ku baax ba pare, da nga nekk nit ku baax yow ba pare, xemoo ci, yaa ngi suubu ci ay loxo lu fay wuti, yaa ngi suubu ci ay loxo loo fay wuti pour ñu tathiir la. Ñaata nit ñooy ñi nga xam ne ci yoon lañ juddu te doyloohuñ seen cosaan loola, bàyyi nañ ko dem wuti ku leen tathiir. Kon kay tathiir googu moom ñoo ñëpp ko bokkale, ñoo ñëpp ko bokkale. Bu ñuy seet ki gën a xaaju ñu tathiir ko mooy ki nga xam ne mooy ki def def ji. Waaji sa 5000 francs nga dugal ci sa poche bi yow, sàcc bi ñëw sàcc ko génnee ko, ba mu ko génnee yóbbu ñu ne 5000 francs bi léegi banque bi da koy reseté ndax ne na du 5000 francs bu baax. Déedéet kay, 5000 francs bi moom 5000 francs la. Yow mi ko jël, ki ko jël kay moo ko jëlee wut nu baaxut. Kon bu ñuy war a régler ak ku ñu war a sellal duut 5000 bi, mais moom mi sàcc 5000 bi lañ war a teg ci yoon, moom lañ war a defar. Asa wala taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa daal waxi Cheikh Ibrahim bi moom lëntut te dafa dëppoo ak waxi Seydi Ahmad Tidiane. Seydi Ahmad Tidiane bu fekkee dafa wax ne doomu njaaloo du dem aljana lu dul mu dajeeg saalihiina bu ko laabal, li mu si jublu rek mooy kaamil asir. Léegi Cheikh Ibrahima bi mu firi wax ji ñëw ne ñu néew ñoo ci laab. Waaw, wax ji kay léeg firi ñu néew mooy amaana mooy ñi nga xam ne dañoo dajeeg saalihiina mu laabal leen. Wax ji dafa lëntu, mooy li gën a bari ci ñoom duñ melow jub yi da leen di jafe, duñ jub. Waa léegi ñi néew buñ dajeeg nag saalihiina bu leen mën a laabal nag, ñooñu dañuy laab laab. Ndax lu tax ñoom ñi ci gën a bari lu ñaaw yombu leen, parce que cosaan gi jëflante ñaari way jur ya Yàlla da koo tere. Toqantal man ni ba ca rocceekoo fam rocceekoo booba gërëmuñ ko, du lu tee ndax jotee ba Yàlla da koo tere. Léegi nag dana am ñu ci rëcc ñoo xam ne danañ laab, maanaam danañ laab, mais du lu bari, lu ñu bari. Cheikh Tidiane yi neen lu dul ñu tajeeg saalihiina bu leen laabal. Saalihiina bi maanaam kaamil lansir, donte que nag duul saalihiina yëpp kaamil lansir lañ, loolu d'accord naa ko, mais waxu Cheikh Ibrahim bi dafa firi waxi Seydi Ahmad Tidiane.
Waaw, loolu lépp yaakaar naa du xaddu iskaal bi. Fii lii problème bi mooy man Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxam ji fiñ koy taamil day doon doom yi ji nga xamee ne mooy ki jëf-jëf ju bon ji, waaye du jëmmi doom ji. Ndaxam ñun ñi ñëpp lu ñu tax lu ñu wuti Seydina Cheikh, ñi jàpp Seydina Cheikh lu ñu fay wuti, ñi jàpp yeneen sëriñ yi lu ñu fay wuti. Te léegi comme sosu gu bon gi rek mooy tax mu bon, léegi nañ jël calcul bii, léegi nañ seet doomi njaaloo yi ak doomi yoon yi lu ci ëpp. Xanaa dañu wax ne doomi yoon yi ëpp, Liñ xam ci zahir, liñ mën a wax, ndax koñ boo dem xëy na mën nga faa compte 100 sëy, ay doom yu bari juddu ca, amaana mën naa am ñett wala ñeent nga fay kontu ci yoo xam ne jaaruñ ci yoon. Kon doom yu juddoo ci yoon ñoo gën a bari. Léegi mbaax gi ak mbon gi lu ci gën a bari? Xam nga ne mbon gi ñoo gën a bari fuuf. Kon ndax ñoom ñu tuuti ñooñu noonu ñoo fi def mbon gi gën a bari mbaax gi wala déet? Lii rek doy na, lii rek doy na. Problème bi moo di ne wax ji nañ ko teg ne doomi njaaloo ji mooy ki nga xam ne defkatu njaaloo la, kooka nag mooy ki gën a xaaju ñu laabal ko moom. Te kooka mooy ki nga xamee ne dëgg dëgg moom mooy ki jëf-jëf ju bon ji. Waaw, mooy ki jëf-jëf ju bon ji, mais doom ji moom yoonam newu ca. Doom jooju jaam la ci jaami Yàlla yi rek. Bu dee nga xamee ne cosaan gu bon moo koy tax a bon, kon ñi bon ñépp duñ ay doomi njaalo, am na cosaan yu baax. Kon loolu nuñ koy xatte?
Sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga yow li nga exemple yépp, borom xam-xam gisoon nañ ñu judd ci yoon, te xam nañ ne ñu judd ci yoon léeg-léeg ñu am ñu ci jubati, waaye ba ñuy wax waxuñ ci ñu judd ci yoon, dañ ne ñi li ëpp ci ñi judduwul ci yoon, ñi judduwul ci yoon nag mooy doom ja. Loolu moom walidu si naam mooy doomi njaaloo, ndax ki def njaaloo gi moom mën na ko def benn yoon daw dem tuubi, dafay tax doom ji ku ko gis ne ci yoon la judd bi max naa déedéet. Cheikh Tidiane yi doom jooja la wax, te loolu moo feeñ ci waxam yépp, waxu Cheikh Ibrahima ji it loolu moo ci feeñ. Ñaareel bi, li ëpp ci doomu njaaloo yi, li ëpp def lu baax du leen yomb. Kon xam nañ ni si am na ñoo xam dañuy rëcc def lu baax, def lu baax. Est-ce que ñiy rëcc ñuy duur ñiy dajeeg saali yi nii? Wax ji maanaam wax ji dafa amul lu ci garaawete wala lu ci lënt, déedéet. Nit nag mën naa jàpp ne doomi njaaloo bu jubee laab jàpp ci islam di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu set bu sell, mais koo kay kaamil siree ko laabal, ndax diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jàpp. Ah, waaye wax ji daal man gisuma ci lënt. Waaw, parce que yéen yi ngeen koy aj yëpp, ku judd ci yoon nangam ak nangam, loolu borom xam-xam gisoon nañ ko te waxuñ ko. Kan lañ tànn wax ko? Mooy ki judd ci njaaloo. Dafkati njaaloo bi daal, sëriñ bi, gannaaw bu ma la nuyoo ziar la, benn yoon mën na ko juum delluwaat ci lam newoon benn yoon. Doomu njaaloo ji nag moom doomu njaaloo la rek, moom xas na ci judd, doomu njaaloo la tudd moom, ndax duñ ko joxoñel mukk ne kii mooy bàyyi moo ko tax. Wax jooju moom wax ju fireeku la, ju leer naññi la. Te yow li ñuy wax ne ñi juddoo ci sëy ñoo gën a bari, loolu borom xam-xam gis nañ ko laa njëkk la ci te waxuñ ko. Bi ñëwee lii lañ joxoñ wax ko, maanaam ci juddoo ci sëy cosaanam moo laab, ki judduwul ci sëy cosaanam moo laabut. Waxuñ ne du laab de, mais day daje ku ko laabal. Wax ji amul dara dara, benn lënt bu ci nekk, benn lënt boo xam ne am na ci amul. Bu dee na ngeen di jël waxu Cheikh Ibrahima ji wala waxu yeneen borom xam-xam bi bëgg koo firee sa xel du dox. Moom li mu wax dafa leer nañ, te li nga gis yow ba di ko dëgëral, ñoom gisoon nañ ko, ñoom waxuñ ko. Doomi njaaloo Cheikh Tidiane li mu wax moom loolu wax ju leer la. Cheikh Ibrahima bu mu koy firi wax ju leer la ko firee, loolu amul benn muskile bu ci nekk.
Waaleykum salaam sama sëriñ, maa ngi lay nuyu di la siyaara, macha Allah, yaa ngi ci jàmm. Waxu Cheikh Ibrahima Niass bi man xam nga maa ko dugal ci groupe bi, cité fa mu nekk ak la ci aju yëpp. Kon xam nga firiwuma ko ni ma neexee, dama firi li mu wax rek. Te it maa ngi yow wuutee wuñu ci dañ ko buñ ko laabale déedéet. Borom xam-xam yi gisoon nañ ni ñii ñoo jaar ci yoon, waxuñ ko, waaye ki la ñuy wax loolu du problème bi.
Suñ problème mooy li ñu wax ne sosu gim sosu ci lu laabut moo tax mu mel ni mel. Ci loolu nag ci laa bëgg wax ne kon léegi ñi nga xam ne sosu nañ ci li laab moom ba pare mel nu gën a xiis yenn saa yi ni doomu njaalo di mel, ñoom nu ñu leen di xàttee kon? Ndax dañuy wax ne li ñu sosoo ci lu laab dañoo waroon a laab, te comme laabuñ kon léegi lu leen tilimal, loola benn la. Beneen bi desit moo di ne ñépp a soxla ku leen tathir. Xad daf laa man zakkaaha, ñépp a ko soxla. Wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab, ñépp a ko soxla. Moo tax bàyyi ne zakka wa allama, yonent sallallahu alayhi wasallam loolu la fi ñëwee. Kon ñépp a soxla loolu. Nit ki nag dana njaaloo lu bëree bëri, wala kon dana njaaloo benn yoon rek dem tuubi te du tee doom ceeju ñu tuddee ko doomi njaaloo. Aha, dëgg la, waaye bul fàtte ne nit ki mën naa njaaloo lu bëree bëree bëri te du am doom. Suba njaaloom googu nu muy tudd? Day tax doon njaalokat, day doon doomu njaaloo, parce que mu ngi te loolu sax gën a bëri nag. Ñi njaaloo te duñu am doom a gën a bëri fuuf, ndaxte système yi ñu koy defee dafa yaatu, dafa bëri. Kon alaa kulli haalin foog ñu nangoo saxal rek ne doomi njaaloo daal dëgg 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 mooy kii def njaaloo gi. Gannaaw boo xamee ne nag doom sosu na ca, Baay Ñas li mu wax dafa leer, mawqifam dafa leer. Nee na kooku moom jaam la rek ci jaami Yàlla yi. Bu defee lu baax doon jaam bu baax, bu defee lu bon doon jaam bu bon. Waaye doomi njaalo ji piir mooy ki nga xamee ne dafay def njaaloo. Loolu la Baay Ñas wax.
Sëriñ Ousmane Seck, maa ngi lay diyaara bu baax, alhamdulillah. En tout cas xaayida boobu de bëgg naa ci ay leeral, Sëriñ Papal gën ñu ko leeral. Kon ci rek pour mu gën a leer rek mooy daal nit ku baax ku baax lay jur. Noonu def naa moo gën a simple ci bu ñu déggee dëgg-dëgg li ñu jublu ci wax jooju. Ci nutfa boo fekkee ni bu fekkee ni bu baax la rek, doom ji ca juddoo ju baax lay doon. Bu dee nutfa boo xam ne bu xabusa la, comme ni nga ko waxee, booba doom jëmuy jur itam safaan lay doon. Xaayida boobu naka lañ ko mën a déggee ak li ñu alquran nettali ci lenn ci ay yonent ak seeni wayjur, wala lenn ci ay ak lenn ci ay yonent ak seeni njaboot? Yonent Yàlla Nuux, doomam ja fu mu ne, doomam ja fu mu ne, lan moo teewoon mu topp ko? Lan moo teewoon mu topp ci nekk ci way baax ñi? Ba yonent Yàlla Nuux alayhi salaam waxee suñu borom ne ko kii ci sama ñoñ la, lan la ko suñu borom wax? Déedéet, ki bokkul ci sa waa kër. Te moona ci zaaxir moo ko jur, ci moo ko jur yonent Yàlla Nuux moo ko jur. Yonent Yàlla Ibrahim, alquran nettali nañu mbiram ak way juróom woowu yi nga xam ni moo daa yett xërëm yi, daa ko jaay ba noppi daa ko jaamu, nga xam ni moom yemutoon ci di ko jaay, waaye moo ko daa yett di ko defar. Te yonent Yàlla Ibrahima daj na lu nekk ngir bëgg mu ba xërëm yooyu te jaamu benn buur bi nga xam ni moo sàkk asamaan ak suuf ak lépp lu ci diggante bi, liñ mën a gis ak liñ mënta gis, lépp moo ko bind. Mu bëgg ko ci way juróom woowu yi, mu tëg ko ticc. Xanaa kon way jur woowu yi, kon dañuy wax ni bu fekkee ni rek ki jur ci gàttal du nit ku teey, warta mën a jur nit ku teey. Bu dee du nit ku baax, warta jur nit ku baax. Yaakaar naa ni ni ñuy fexee ba dégg xaayida boobu dana ma jaaxal lool lool lool. Ñaata nit ñu baax ñoo fi jur ay safaan? Ñaata nit ñu baax ñoo fi jur nit ñoo xam ne danoo jaar feneen? Kon loolu xam naa ni dégg ko dana jafe lool. Niñ koy déggee daal soxla nañ ci yeneen i leer.
Macha Allah, waaleykum salaam sama sëriñ taalibi sëriñ Moustapha. Sama sëriñ de dangaa jeexal wax ji takk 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 takk. Alquran ba muy tagg gaaye ba ne fa xalafa min baadim xalfun adaau salaata wa tabau shahawaat fa sawfa yulqawna xayyan. Pourtant ay baay yu baax la woon de. Ñoo qaayida boobu sëñ bi kenn du la ko firil, kenn mënu lu koo déggalal mbir mi. Maanaam qaayida boobu kenn mënu lu koo firil, fokk ñu bàyyi rek yëf yi ci li ko Yàlla nammee. Diggante mbaax ak bon, loolu Yàlla moo ko moom, da koy def fu ko soob, fu Ko soob. Tey jii mën ngaa gis ñoo xam ne cosaan yiñ amoon ak a baax te rafet, waaye anañu xaalal li ñuy dund rek. Tey ñañ xooyee Màkka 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 la ko la sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy daan wax, yéen ñu gënoon magi démb, mais ñoo leen gën tey magi tey. Ça veut dire quoi? Kon wax dëgg Yàlla, man daal suñ bëggee natt yëf yi ci ne daal kii daal mbon gi mu bon mooy lim cosaanoo moo tax. Kon ñi fi cosaanoon ñu baax lépp te bon moom, lu tax ñu bon?
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Cheikh Seydi Cheikh Barhami, Seydi Ousmane Seck Barhami, ñu laa di baax a baax di ziar. Li nga wax ne ba tadhir boobu de dafa yaatu lool, c'est-à-dire que sometimes dañuy gis mawduu bi bay Cheikh bi di waxee, dañ koy faral di xatal, te fekk moo gën a yaatu ñun mawduu bi ñuy dégg ni mu waxee. Léegi nag ci alquran ngay dellu, bay Cheikh wax ay waxam yépp ay alquran la. Waaw, léegi tathir boobu, illa ida xasala lahu ab tathiru, ni nga waxee noonu, loolu la mbir yi xamee ba maanaam tathir boobu ca Yàlla lay baxe ko, ndax tahara la tathiran, laabal na. Am na kuy laabal, kii laabal kan la? Allahu subhanahu tabaraka wa taala. Kon illa ida at-tathiru min Allahi subhanahu tabaraka wa taala. At-tathiru nag yi alquran wax lan la? Léegi nag dama ne at-tathiru kooku sharia lañu kese ne maa huwa at-tathiru shar'an. Ñu dem seeti alquran al karim, ñu xool ne ndeke toxi ñi sama borom di wax tathir yëpp at-taharatu la min rijsi, min rijsi. Maa huwa ar-rijsu? Huwa al-kufru, tout simplement, lu rek la. Waaw, innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira. Comme ñoom sax ñi nga xaajo tathir ahlu bayt, sahaaba yi ñoo dem xaajo tathir. Waaw, id yughshikum nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bi wa yudhiba ankum rijsa shaytaan wa liyarbita ala qulubikum. Ndeketooy sahaaba yi li ñuy baax a baax baax, ñëw dem xaajo xoon nañ tahaara. Sama borom moo leen def tahaara ba pare, moo tax ñu nekk ay sahaaba. Kon ndeketooy ab tahaaratu boobu lu mina rijsi lay doon, ca Yàlla baxe ko, moo leen laabal ci rijsu. Maa huwa rijsu? Huwa al kufru. Kon bàyyi se waxul ne nag doomi naka su noonu boo xam ne jullit la, waaye doomi naka su noonu rek la wax. All right, de doomi naka su noonu nag nee na nag kooku nag bu xamee ab tahaaratu minallahi, tahaaratu mina rijsi, te mooy ab tahaaratu minal kufri, ba bokk ci jullit yi, ah, kooku boobu baa li nga wax nag moom mooy li xam. Kon boobaa moom ak jullit yi yëpp ñoo xem. Dama ne yàgg naa ko wax, ñun ñëpp soxla tahaara. Waaw, mbokalaf yëpp soxla ab tahaaratu minallahi. Tahaaratu ci lan? Tahaaratu min rijsi. Maa huwa al rijsu? Huwa al kufru. Kon ñun ñëpp soxla nañ Yàlla laabal ñu ci al kufru. Waaw, laabal ñu ci al kufru ba pour ñu nekk al mu'minuuna. Yaakaar naa jàng nañ kasaalika yaj'alu llahu ar-rijsa ala lasina laa yuqinuun. Yaj'alu llahu ar-rijsa, ñooñu xamuñ tathiru minallahi. Ok, c'est-à-dire Baye Cheikh foo muy waxee sëñ bi alxuraan pire lay wax. Waaw, yi may wax yëpp dalil bi ci alxuraan lay nekk. Waaw, yi mu wax boo delluwul ci alxuraan rek mu doo ko mën a comprendre. Waaw, doo ko mën a understand mukk. Assalaamu ala man ittaba'a hudaa. Ak yaa Seydina Ousmane Seck Barhami, yaa ngi baax a baax leen di si ziar. Waaw, kooku sa xarit kii moom, mbokk moo kii moom, sa kii jàmm Yàlla boo ngay wax noonu, macha Allah. Kooku alhamdulilah, xasala lahu at-tadhir bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ soxla. Yàlla defal ko at-tadhiru, at-taharatu min rijsi, te mooy al-kufru. Kooku Yàlla jox na ko ko, macha Allah. Kon léegi kon fu ne moog julli ñun ñëpp ñooyam. Léegi dafa des mooy man ma man amala kii man amana billahi wa amala salihan fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusran. Waaye fu ne moo ci nekk de, fu ne yéen, macha Allah, Yàlla wax ci def lu baax yëpp de, bu saal bi da ko ci bokk, moo julli yëpp yam fu ne nii, macha Allah. Fu ne moom ci saabiqu ila maxfiratin ji rek ci la bokk. Waaw, ci course bi la bokk rek. Waaw, léegi nag këlam yéen geñ loolu rek, ndax tarxiir bi am na ba pare.
Kon daal buñ jàngatee waxu ba Cheikh bi radiyallahu taala anhu, dafa mel ni mu farraxoon min kalaamin mu farraxoon, dafa mel ni maanaam ab mottali la ci wax bu jiitu woon. Dafa mel ni man maa ñëw taxaw ci pinc mi ne day du bépp doomu naka sur noonu safara la jëm. Bàyyi Cheikh na ma aade waaw, képp koo xam ne ni seen do kii la doomu naka sur noonu la safara la jëm, waaye nag illa ida xasala lahu at-tathiru nag, waaye nag da fekk nag bu fekk bu xamee tathiru nag fu ne doo dem safara la. Bu xasee ba xam tathiru mu ne ah, kon boobaa nag moo ñëpp yem. Xam nga bu fekkee dafa am ci borom xam-xam yi ñoo xamante ne ñi ko jiitu ñoo xam ne la ñu wax moo di ne moom doomi naka su noonu moom safara la jëm mutlaqan. Bàyyi Cheikh ne ah déedéet nag safara la jëm, waaye su fekkee amul tathiir, waaye su xasee am tathiir kay mais moo jullit yëpp yem. Tathiir boobu nag jullit yëpp moom lañ soxla, saxaaba yi moom lañ soxla woon. Yàlla na leen li yëru la kii li yuzhiba ankum rijsa ahla bayti wa yutahhirakum, li yuzhiba ankum rijsa wa yutahhirakum tathiiran. Tathiir boobu nag bàyyi Cheikh ne bu ko xasee xam nag ah moo ñëpp a yem nag, même pied d'égalité. Léegi dafa des mooy saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Léegi nag fu ne course boobu, fu ne course bi nag ci mbaax nag fu ne moo fa des. All right, kon bu ko defee kon boobaa moog jullit yëpp ñooy yem même pied d'égalité, que le meilleur gagne. Assalaamu aleykum.